Waaw, kon sëñ bi mi ngi dugg si, ñu bëgg ko jël si ziaram bi. Macha Allah, ñu ànd ak moom ak télé bi ak waa Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Sëñ bi mi ngi noonu di agsi, sëñ Xalil di xalifu Maam Thierno Birahim Mbacke. Macha Allah, kon Mbacke Balla, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Moo ñëw siyaar si barab bii di barabu Soxna Fat Issa. Macha Allah, kon waa Yakhine TV ñoo ngi ñëw di jël sëriñ bi, sang bi Mbacke Balla, yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul xam tarixatul muridin, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Macha Allah, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu, di ñaanal suñ Seex bu Mbaali, xalifa Daari Xudoos, di doomu si Mbàkke Medina, yàlla na ko sunu borom defal tawféex, yàlla yàggal ko sunu kanam. Tey nag ñu ngi fii si Thiéyène Jolof. Ku ni Thiéyène Jolof wax Serigne Touba. Thiéyène Jolof nag, Serigne Touba mi ngi fi ñëw 1907, bi mu fi jógee fee, ginnaaw bi mu jógee fee sa gànnaar, ndax dem nañ gànnaar, macha Allah, ak télé bi. Waaye bi mu jógee gànnaar, fii la ñëw si Thiéyène Jolof. Bi ko yàlla defee, bi mu ñëwee Thiéyène Jolof, def fi lu tolloog 5 at. Waaye soxna Fat Issa di waajuru Maam Thierno Birahim moo nekk barabam, moo nekk ne suñu ginnaaw ngeen di seen, maanaam mu ngi nekk si biir armeer yi, fa lañ nekk nii. Waaye soxna Fat Issa, Serigne Touba da ko waxoon ni ko bis bu ma bis boo làqoo si Zaire, incha Allah, bis boo fi jógee maa lay taxaw, maa lay jébbal sunu borom si kàttanu sunu borom. Léegi bi ñu indee xibaar bi ni Serigne bi kat jóge na fi si Zaire, léegi soxna Fat Issa dañu lépp luñ ko musoon, lu ko Serigne Touba musoon a wax, macha Allah, def na ko. Kon kooku jugewu fi. Kon bi mu demee si géej bi ba ñëpp jaaxle, defoon ni Serigne Touba jóge na fi. Waaye macha Allah, bi si Serigne Touba ñëwee fii si Thiéyène Jolof, fii la soxna Fat Issa làqoo, waaye fii la ko Serigne Touba jébbalee sunu borom, yóbbu ko àjjana firdawsi. Fii la Serigne Touba jóge dem fee sa njaareem, sa résidence surveillée diggante 1912. Kon fii la nekk 7 ba 12, tolloog 5 at. Kon màggalu Thiéyène Jolof, macha Allah, dañ koy ñaanal sunu borom defal na tawfeex. Kon sëñ baa ngi ñëw, dañuy bëgg ànd ak moom si liggéey bi mu gën a yaatu. Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, seen Xalil Mbacke, waaw, di xalifu maam Thierno Birahim, moom noonu moo ñëw agsi di siyaar si maamam di soxna Fat Issa mu jur maam Thierno Birahim. Ki mooy seen Xalil di xalifu maam Thierno Birahim Mbacke. Waaw, Mbacke Balla, yàgg fi lool tàmbe fen. Seen Xalil Mbacke mi ngi nii, macha Allah, mu agsi na. Seen Xalil agsi na siyaar si barab bu maamam bu léppam, muy soxna Fat Issa, fii si Thiéyène Jolof, si màggalu Thiéyène Jolof bi. Macha Allah, seen Xalil ñëw na, seen Xalil ñëw na, macha Allah. Kon mbooloo mi ñu ngi nii, sëñ bi dugg na si barab bi, tijjil nañ ko barab bi. Kon Yakhine TV moo leen di toppal màggal gi. Macha Allah, seen Xalil Mbàkke mi ngi noonu, agsi na. Alhamdulilah, macha Allah, yàlla suñu borom dolli leen tawfeex, defal leen jàmm si barke Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf, macha Allah, jërë ngeen jëf. Seen Xalil moo nekk nii si barabu soxna Fat Issa, di waajuru maam Thierno Birahim. Tey jii si màggal gi, si màggalu Thiéyène Jolof bi, seen Xalil Mbàkke Balla yàgg fi lool tànn ak wér. Yakhine TV moo leen di toppal lépp lu nekk si liggéey Serigne Touba, di topp tànk ku tedd ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Seen Xalil Mbàkke di doomu maam Thierno Birahim moo toog nii, sol lu zone bi, muuroo kaala gu weex gi, macha Allah, ànd koog mbokk taalibe yi. Gis nga mbooloo mi ñëpp ñu ngi koy topp, macha Allah, jërë ngeen jëf. Waaw, macha Allah, yàlla yàlla dolli sutura, yàggal la fi lool tànn ak wér. Balaay sa.
Macha Allah, yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, barab bii mooy barab soxna Faat Issa Diop di waajuru maam Thierno Birahim. Waaw, Serigne Touba moo ko dencal boppam si ay loxoy boppam. Jërëjëf Mbacke, sëñ Xalit Mbacke, jërëjëf Mbacke Balla, moom di leeru maam Thierno Birahim. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, sëñ Xalit Mbacke.
لاخترت دنيا وأخرى منك يا الله، حكمت يا حكم الباخي بكوني يسا فوزي بما آب من بشراك يا الله. حتلت يا حدل أهدائي بخير لقاء ولا درار ولي قد كنت يا الله. أنت اللطيف الذي قد قلت لي أبدا لطفا عجيبا يزيد الفكر يا الله. أنت الخبير الذي حاينت قبرته وقلت لي منك حلم الخيب يا الله. أنت العليم الذي زغزت جملة من لن تردهم لي لخير الدهر يا الله. أنت العظيم الذي بانت عزامته لي خدت فضلا عظيما منك يا الله. أنت الغفور الذي لي قدت مغفرة محت عيوبي رديت عنك يا الله. أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكرت جميع الصحي يا الله. أنت سكور الذي كلي لديك ردا ولي سكرت جميع الصحي يا الله. أنت العلي الذي أعليتني أبدا بخير مكر ولي حللت يا الله. أنت الكبير الذي بانت كبارته لي خدت منك كبير الأجر يا الله. أنت الحفيظ الذي واجهت في أبد إلى سواي العدا والدر يا الله. أنت المفيد الذي خلدت لي رقدا بلا حساب إلى الجنات يا الله. أنت العسيب الذي قد اكتفيت به عن العدا والأذى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخت جلالته إلى سوانا العدا الدارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قلت لي كرما دنيا وأخرى مع التبشير يا الله. أنت رقيب الذي بانت زيانته كليتي عن سوى الرضوان يا الله. أنت المجيب الذي انقادت بخير عنا إجابة منك لي اخترت يا الله. وإنك الواسع الباخي ولي أبدا وسعت توسعة بالإتق يا الله. أنت الحكيم الذي أطلقتني للسوى ما شاءني ومحوت السوء يا الله. أنت الودود الذي انقادت مودته لي سرمدا بردا والقرب يا الله. أنت المجيد الذي بانت مجادته وقلت لي منك مجدا فاق يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كفيتني جملة الأقدار يا الله. أنت سهيد الذي انقادت سعادته لي بافترائك من نساك يا الله. يا قدست بحق وامه جملة ما لم ترد لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفع والجلب يا الخلق يا الله.
Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu à travers Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Tey nag Yakhine TV dafa déplacé wu fii si Thiéyène Jolof si samedi bi, si màggalu Thiéyène Jolof, macha Allah, comme ni ñu koy defee si màggal yëpp, macha Allah. Tey nag mbégte lañ si àndal ndax Yakhine TV dem na ba Sarsara fee sa Mauritanie liggéey fa Serigne Touba. Waaye Serigne Touba foofu ñu ko demee liggéeyal, mais foofu sa Sarsara fa mu jugee, bi mu jugee gànnaar, fii la ñëw, dëkk bii ñu nekk nii fii la ñëw, fii la jugee dem Njaareem résidence surveillée, fii la def 5 at. Kon mbokk taalibe yi, buñ fi ñëwee ñëw si armée yi njëkke ko fii, fekk fi waajuru Maam Cerno Birahim Mbakke, maanaam soxna Faat Issa Diop, si loxoy Serigne Touba la ko Serigne Touba dugalee bàmmeelam fii si Thiéyène Jolof. Te xam naa dinañ dem barab ba, waaye barab bi muy waajuru Cheikh Issa Diène, borom Ndiène ak Lagan, waajuram bu jigéen fii lañ ko denc. Léegi nag ñu bëggoon ñu leeral ñu mbokk taalibe yi ñu dalal, ñu leeral ñu lu jëm fondation bi. Xam naa si nañ fa jëm mu leeral ko, waaye fii ñu nekk nii feggoog barab bi di barabu waajuru Cheikh Issa Diène, mu bokk si Cheikh Serigne Touba yi, waaye nekkoon koo xam ni féete woon na sëriñ bi, jege woon na sëriñ bi lool. Waajuram bu jigéen nag moom lañ denc fii si Thiéyène Jolof, mu jàkkaarloo ko waajuru Maam Cerno Birahim mi soxna Faat Issa. Cheikh bi, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay jëlee siyaar bu baax a baax, di am mbégte lool nag ci taxawaay bu am solo bi. Di la nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi ñuy bàyyi xel ñëpp. Di la jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñu nekk ci bis bu màgg, di bis bu màggal boo xam ne dañ ciy fàttaliku ay jàmbaar. Jàmbaar yoo xam ne taxawaay bi amoon ci yoonu murit, amoo ko diggante ak Serigne Touba, loolu moo waral bisu tey bii. Ba taxoon na tey li nga laaj nii muy barab bi ñu nekk suñu ginnaaw te barabu soxna Mariama Diop, amaana sax soxna Aram Ndiaye Diop moo tur wa, waaye soxna Mariama Diop moo gën a siiw. Moo tax ñu koy wax soxna Mariama Diop. Moo nekkoon waajuru Maam Cheikh Issa Diène. Kon naan Serigne Mor Birama Diène mooy moo ko yoroon. Daanaka bu dee histoire nag ci tënk moom, ci liñ xam ci moom, dañuy wax ne Maam Cheikh Issa da daan def bu musaan jug di siyaar Serigne Touba, soxna da daan ko wax naan ko boo demee ci Serigne bi day ko wax bu ma fàtte. Benn su nag soxna si ne ko boo demee ci Serigne Touba ne ko damaa ragal lool wéetaayu bàmmeel. Serigne Touba ñëw, Cheikh Issa ñëw ci Serigne Touba wax ko lu mel noonu. Ci la ko Serigne Touba wax ne ko nekk mu toog diglu ma. Wax na ni toog na ab diir, Serigne Touba woolu Cheikh Issa Diène ne ko boo demee nga indi ma soxna si. Cheikh Issa daal mel ni koo xaw a kii bàyyi noonu. Amaan ay ab diir, Serigne Touba woolu waat Cheikh Issa ne ko dama bëgg nga indi ma soxna si. Ci ñetteelu weer bi nag ci la Cheikh Issa Diène waajal soxna si, jëlee ko Tàkkaar ca Kajoor, ñu indi ko fii Thiéyène Jolof. Wax na ni bi mu ngi indi Cheikh Issa ba boole ay addiya, boole ko ak benn taalibeem ak ay addiya, topp war ko coow fas, ñu jógee Kajoor wut si fii di Thiéyène Jolof fekk Serigne Touba. Waaw, wax nañ tamit ginnaaw ba mu fekkee Serigne Touba 3 fan la fi am, 3 fan wuy ji boromam. Am na ñoo xam ne 2 fan la wax, waaye dañoo gën a gëstu ci wër nii 3 fan la am ci dëkk bi wuy ji boromam. Te daam liñ gën a xam ne da wax nañu mooy Serigne Touba mujjee taxaw ci ka suuf. Maanaam bi ko Serigne Touba taxawoo ab diir da wuti dem Njaareem, fa la wàcc liggéey. Maanaam Serigne Touba moom ci mujjee moom si wax nañ soxna si la mujjee taxaw, jullee ko ba noppi mujjee ko taxaw ci la suuf. Loolu ma wax nañu gëstu nañu ba xam lu ci wér. Waaye mu nekkoon ko jàmbaar nag, doonoon ko bëgg Serigne Touba, ndax koo xam ne da nga am doom mu wuti borom jamono ñu comme Serigne Touba, waaye yow waajuram nga amoon dogal jàppale ko ci saa bu jógee ngir dem nga wax ko bu ma fàtte. Daan na fax, daan na jot addiya sax ko jox Cheikh Issa Diène, naa ko boo demee ci Serigne Touba dee ko bu ma fàtte damay fasaale baax. Kon daal ci tënk daal kooku mooy soxna Mariama Diop di waajur Maam Cheikh Issa Diène, loolu lañ xam ci moom.
Macha Allah. Kon li sabab ñëwoon, dafa ñëwoon siyaar si sëñ bi. Bi mu ko siyaaree def fi lu tolloog 2 fan ba jàpp 3 fan, daal di wàcc liggéey. Ma comme maanaam si ndigal la fi ñëwee, si ndigal la fi ñëwee. Maanaam loo si mën a jàngat si lu mbir mi am, te li ma gën a yéem mooy jàkkaarloog waajuru Maam Cerno Birahim muy soxna Faat Issa Diop. Kon loolu mën a wax si tënk si Cheikh Issa Diène, tolluwaay bi mu amoon si Serigne Touba ba yabal waajuram bu jigéen di léppam indi ko fii ba Yàlla moom ko fi.
Waaw, loolu yëpp dañuy delluwaat rek xam ne sëriñ bi moom suñu borom moo ko beral mu di kenn. Maam Serigne Touba Yàlla ko beral muy kenn. Ndax li firnde ji moom mooy ñaari soxna yi jàkkaaroo, seeni njaboot muy borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Issa Diène. Da ngay xool foofu rek daanaka li tënk wax ji, ndax Cheikh Issa Diène tuddee na doom borom Daaru Muxti, ñu di ko wax Sëriñ Mbàkke Diène ca Niis Daaru Salaam Diène, tuddee na doom borom Daaru Muxti. Te wax ne borom Daaru Muxti wàccu liggéey tam Cheikh Issa Diène moo ko taxaw. Loolu dama daa doy firnde rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa boole woon na ñaari soxna yi, waaye dafa am ab joxañ mu doon wane. Mooy Cheikh Issa Diène ak borom Daaru Muxti yàgg-yàgg am na mbir muy ñëw seen kanam. Dana dem ba Cheikh Issa Diène tuddee ko doom, te bu borom Daaru Muxti jógee tam Cheikh Issa Diène moo ko taxaw. Man loolu laa jàngat, muy damaa gëm ne daal Sëriñ Tuubaa moo xool wóor ni Cheikh Issa ak borom Daaru war na ñaan boole leen ci loolu. Man loolu laa jàngat.
Ndeysaan, li may yëg si barab bi bi ma fi duggee, nga xam ne fépp fu Sëriñ Tuubaa teg tànkam rek da ngay yëg ni maanaam fii leer bu mat sëkk ngi fi. Ndax la ma yëg Sarsara doon at bu jot man damay nekk Sarsara fee sa Mauritanie, waaye la ma yëg ngelaw laak maanaam melokaan gi moom laa yëg fii si Thiéyène Jolof. Kon képp koo xam ne ñëw nga si màggal gi, yàlla na suñu borom faj say aajo. Ñi ñëwul tamit, yàlla na suñu borom faj seeni aajo si barke Cheikhul Khadim. Ndax Yakhine TV li ko tax a jóg mooy topp tànki ku tedd ki Serigne Touba, fépp fu mu teg tànkam rek liggéey fa suñu borom, bëgg nañ fa yegg daal di fay jaayante wan ko mbokk taalibe yi ñu mën fee jariñu. Kon nag ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi ak daayira bi, seen taxawaay rek ñu tënk mën a dem si leneen.
Ak sa waaw, kii de noo nga ni Seex lañ koy wax, Seex Mbay. Door bi ngis na mooy fondation Soppe Mame Cheikh Issa Diène. Ay ndaw yoo xam ni dañoo judd ci ëttu Cheikh Issa Diène. Ñi seeni baay toppoon Sëñ Baara, ba ñu seeni maam toppoon Sëñ Naar. Ñu màgg nag xam ne ay ndaw lañ, ñu lëkkaloo doon benn, ndax Sëñ Tuubaa yoonam yëpp noonu la. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Te ku ne xam ne ne mbooloo moo doole. Te ngir nga mën a soqali liggéey Cheikh Issa, il faut que nga ànd doon benn. Loolu mooy sabab bi tax ñu taxawal fondation Cheikh Issa Diène. Fépp foo xam ne liggéey Cheikh Issa Diène maa fa, danañ fa dem wane ko, fësal ko. Daanaka loolu mooy suñu kii. Xanaa ki tënk rek, yow tam ñu la sant bu baax nag. Di ñaan site bi daal Yàlla def ko mu site boo xam ne day bokk ci ñuy dégg ci barke Cheikh Issa Diène, mu Yakhine TV. Suñu borom yégal ko ca kaw barke Cheikh Issa.
Macha Allah, di jërëm tamit suñu jëwriñ ji, wax dëgg Yàlla seen Mor yombal nañu liggéey bi, ndax bi ñu ñëwee dañ ko wax mu indil luñ sa jëmm ji. Te di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex. Fasante ne kuréel ak daayira bi mooy fondation bi. Ba lépp loo leen nekk rek incha Allah ñu ànd ko ak yéen si doole Maam Cheikh Fall. Kon Yakhine TV, la chaîne de la certitude, léegi la ñu doog a agsi, dañoo agsi rek dugal si armée bi comme ni ñu koy defee. Xam naa dañuy dem si barabu Soxna Faat Issa di waajuru Maam Thierno Birahim, di leen wax histoire am, waaye tamit armée yi cosaan gi si nekk ak ñi fi tëdd ñëpp di leen ko leeral soog a dem si jumaa ja. Kon da ngay ñu topp ñu ànd ak yéen ba si màggal gi si kàttanu Yàlla. Dee leen abonné, liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
عام الإيانة كاب القتال ماء المجال أبدا الغيارا بعد سرارا ليس رجاء باب القيمة نام الأليمة عاد القديمة إلى نجاة ولو قد فزبالا قال روانا ونقجا بعد النزالة بعد البلاء ما استفاد ليس نبادا إلا دعاء لا وجاء لا